Man dañoo dégg def leen de.
Xoolee gisee.
Des fois da ngay toog ci plateau bi di delloo ci sa bopp, ci sa borom. Xam ne dafa maandu. Des fois mu boole ay nit te doo xam raison bi tax.
Allahu akbar.
Mais au fur et à mesure ngeen di dem, da ngay découvrir raison bi tax. Tey dañu ñëw ci plateau bi, li ma bind nii biig ci guddi laa ko envoyé ci groupe bi.
Wallaay.
Mooy kàddu jigéen. Kàddoom ci waajuram. Kàddoom ci borom këram, kàddoom ci njabootam, kàddoom ci société.
Borom kër gi intéressé na ma.
Moom mu ñëw indi wax. Ki mën a wax. Ki rëy làmmiñ. Ak ki bëri wax. Am de ñu indi
Waaw.
C'est suba teel.
kàddu jigéen.
Wallaay ndeysaan.
Ci borom këram moom yaay booy. Intéressé na ma de.
Waa, xam nga dañuy wax ne Njaga Mbay, yàlla na Yàlla yërëm ko.
Cey madame Touré.
Dafa wax ni wax dana nax nit, nga defee ni rafet na, ndeke lu ñaaw la.
Allahu akbar.
Réccu di ci am fekk na wees na. Jigéen nag kàddoom dafa war a nooy. Jigéen kàddoom dafa war a oyof. Jigéen kàddoom dafa war a neex. Parce que moom pour loolu la. Ki nga xam ne dafa ñëw pour dalal xel, ki nga xam ne dafa ñëw pour encourager, moom kàddoom dafa war a nooy nepp. Ki nga xam ne day daw di wuti, parce que léegi la àddina bi jaxasoo ba ku ne fëx. Mais bu njëkk góor daf daan dem wuti, bàyyi jigéen ci këram, mu toog uf njabootam di defara. Su ñëwee da nga daan gis suñu mag yi dañuy dem tànk ndox may la sukk ba nga naan ba pare ñu jóg. Signe de respect la ak consolé la ci coono bi ak li nga daj te xamuñu ko.
Wallaay.
Mais dafa am geste yoo xam dafay mel ni dafay prédire situation bi nga nekkoon. Mu bokk ci kàddu. Egsi nga ci jàmm, dalal ak jàmm, masa coono. Masa coono.
Defal ko.
Léegi kenn waxatu ko sa borom kër. Bu dayoo ba ñëw, ça va, tu vas bien, le boulot. Xale yi nañu dellu siwaat. Ñu rafetal kàddu yi, yar doom ci kàddu. Surtout jigéen nag, parce que société jigéen moo ko yor. Bu ñuy wax ne la femme est la mère de l'humanité, kooku dafa war a am wàccuwaay bu mu bokkulewul ak góor. Parce que am na lu mu war a nooy luy permettre góor gi xelam dal. Muy permettre seen nekkin di neex ci biir kër gi. Parce que di nga gis jigéen ju jàmbaare joo xam ni dana def lu toll ni taax mi, mais wax benn baat yàq lépp. Moo tax wax am solo.
Effectivement.
Du ku jóg rek war a wax. Wax nag jagle sama borom la. Ak pour géer ak pour géwël. Loolu jagle fasaaxa mbiru sama borom la, moo ko jagleel ku ko neex. Parce que li ngay wax mooy li ngay dund, li nga yëg laa foog. Parce que wax loo yëgul, moom ki ngay wax sax dina ko yëg. Mais sooy wax li nga yëg, ni mu jógee ci sa xol noonu la egg ci xolam. Kon jigéen ñi nañu defaraat kàddu yi. Nañu oyofalaat suñu kàddu, xam nu ñuy nekkee ak suñu ay wajur. Parce que waajur dafa fort. Te koo xam ne boo dalee ci kawam toj, bu dalee ci sa kaw nga toj. Da ngay nooy nepp sa kàddu ci moom. Di wax ak moom sa baat suufee, bañ a yëkkati sa baat mu sut baatam. Bu dee borom kër gi la Yàlla booleel, foofu nag la rawete. Parce que foofu nag dañu wax ne àndal ak moom ngeen sëyte Yàlla tax nga jaamu ko, jaamu sa borom, jox ko cër bi mu moom, soo liggéey ba ca juróo doom mu àtte penc. Te loolu jar na jigéen sëy ba dee.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ni Adja Ndak, jigéen bu fekkul woon Asma, madame Touré.
Naam.
Bu toggee ci waañ, saxaar si génn di lakk ay baaraamam, bu fekkul woon jigéen nekk kuy wan na baat, kenn du ko jiitu aljana.
Dëgg la.
Bu fekkul woon boyal bi ngay boyal, fett yi di dal ci sa kaw, yiw mi ci yàllay def, bu fekkul woon jigéen di noppi di muñ, kenn du njëkk jigéen aljana. Gis nga yi, bu ma la ko laajoon ñaar nga ci xam. Bu ma la waxoon yonent bi kan nga xam ci soxnaam, da nga naan Khadija ak kan?
Aïcha.
Pourtant Aïcha du ñaareel. Te ma wax loolu musul dégg. Est-ce que xam nga Aïcha bi muy gane àdduna ci loxo Khadija la wàcc?
Ndeysaan.
Bi muy yegsi. Pourtant ku di woon Khadija ni ko Aïcha mii kat boo génnee àdduna dina doon sa soxna yu borom kër, mu yéem ko. Mais xam nga li Adja Ndak wax léegi, rawatina ci sa borom kër, xam nga lu tax Aïcha gën a siiw? Pourtant Khadija wujjewul 25 ans mu génn àdduna, yonent bi takk di soxna ci ginnaawam. Kon Khadija ndaanaan la. Mais problème bi lu tax Aïssa gën cee siiw te du deuxième femme, parce que am na Sawdatu moo ko jiitu ci yonent bi. Mais lu tax mooy kàddu. Gis nga dafa ne woon jigéen ju pànk. Mais pànk pire mooy ko xam boppam, xam valeur am.
Dëgg la.
Li muy pànk pànk yëpp jëndewul dara yonent bi. Dafa daan jël karawam di ko létt. Ama di la wax chaque jour, maa ngi la ko wax, man la di way sa borom kër. Mag ñi dañoo amoon benn kàddu, mooy ngay wax nijaay. Xam nga lu tax nijaay? Parce que laaj dafa metti. Nijaay, ana dépense bi? Léegi lii lan mooy différence bi? Tàpp tàppal bi yaay di tàpp tàppal doom Mu nelaw. Pourtant tàpp tàppal boobu lay tàpp tàppal papa mu yeewu joxe dépense, te benn loxo moo koy def. Luy différence bi? Parce que ci xol bi lay téléphoné.
Dëgg la.
Xol mooy wax ak doom ni ko da ngaa war a nelaw. Tàpp tàppal boobu la doom di yëg ba nelaw. Mais xol mooy wax bàyyi ni ko, yaay ni ko loxo bi dafay laaj bàyyi dépense. Moo tax boo ne ko alaaji, alaaji, mu jóg. Mais am na góor goo xam ne boo ne ko alaaji, mu lay def nii, parce que pourtant alaaji nga wax, mais alaaji yi ñoo bokkul. Mais da ngay wàcc ci sa baat ci jigéen. Loolu la alxuraan wax. Boo buñ demee ba ci kan naa la alxuraan wax: yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min nisaa inni taqaytunna fala taxdaana bil qawli fayatma allazi fi qalbihi maradun.
Maanaam jëkkër day sang la, waaye sang bu ñuy jaamu ci di xëy di ko bégal bés bu nekk ngir am barkeem.
Xam nga, waxuma sax nijaay, mais suñu maam yi ak suñu yaay yi dañ daan tagg suñu papa yi.
Dëgg la.
Loolu dañ leen daan booster.
Yow nga ne nooy taggee Touré? Touré maa ni muuri.
Loolu bu ñu ko daan def, dañ leen daan booster. Suñu leen bëggee teg poids bu diis, dañ leen daan tagg. Wala bu événement jotee ñu sañ sa nga dem jël sër lalal ko di ko tagg. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, Yàlla yaay ko leeram, nee na jàmbaar ji ne ci tool bi di bay, ñu koy wayal, nee na mu tiitar taxul. Dañ ko wax signe d'encouragement la. Kon góor gi ngay tagg di ko bàkk, da nga bëgg mu boosté wu. Am na tàggoo boo xam ne ko tàggoog sa borom kër, su génnee bu daje gaynde sax dañ ko.
Dëgg la, yaay.
Pour ñëw faire plaisir, indi cadeau.
pire Dëgg la.
Am na góor ñoo xam ne boo leen taggee dañuy mel ni ay gaynde.
Dëgg la.
Dañuy dem wuti indi di yokk, bëgg ku leen wax lu baax. Sama jëkkër ji baax nag, alsaan ma jigéen njaay ma ci kër ji, yal na la Yàlla yokk.
Allahumma.
Yal na Yàlla taxaw. Waa li nga def tey, tey ñaawoo lii, boo génn mbaa kenn du ci wax. Dawal te ñëw, yal na la Yàlla sàmm.
Dëgg la.
Gunge ko.
Waaw.
Ba ca buntu kër ga nga yem fa wiñeeku. Mais est-ce que léegi talate nañ ko?
Mais yaay booy nag, foofu noonu dañuy dugal sujet bi, gën ko yaatal, ubbi ko. Man ak Pama Anta bi ñu fexe ba góorgóorlu jàng ci, ndaxte ñun ndaw ñi lay waxal. Yaay booy, xale góoru tey yii da nga leen di def lool, ñu ne ah, kii moom léegi c'est bon. Farlu ak wekk ak cër bi amoon ca nijaay démb yi tamit amatul ci xale góoru tey jii. Da nga leen di tagg yaay, ñu naan boo waxuma monsieur Touré, parce que monsieur Touré kilifa la.
Wallaay.
Waaye ñoom pamanta yi Tagg.
Mais du ñëpp de.
ñu ne kii kat.
Wallaay moo ngi am.
Du ñëpp de.
Gis nga comme ni ko Gis nga ni ko maman nag waxee rek, gis nga loolu après dem bëri instant day dugal kersa sa diggante ak sa borom kër.
naan ko.
Te ku la rus.
Waaw, da lay rus.
Du la wax la.
Xam nga li may wax chaque jour, nee naa leen sëy dina toll benn, di ngeen toll fenn foo xam ne dootul nekkati yow ak soxna rek, day bëri ay paramètres.
Très bien.
Te paramètres yooyu yu si bëri moo lay bàyyi sax si sëy bi. Dina gis nit dina dem ba moo ko soxnaam wala moo ko borom këram sax déggootuñ ci yenn kàddu, mais am na jëf joo xam ne jëkkër ji ji na ko ko, wala jabar ji na ko, wala goro yi ji nañ ko ko, loolu moo ko fay bàyyi.
Très bien.
Te soo xoolee nag loolu nag, soo xoolee mu commencé manqué ci société bi. Moo tax maman Ndak fi nga génn daal.
Nooy na nepp.
Nooy na nepp, kontaan nañ ci loolu.
Moom am na ñuy wax, ñuy laaj, ñu ne est-ce que kon li gën pour loolu cër boobu di am, cër bi kii di Pamanta di waxtaanee di am, mooy que xale góor yi bàyyi labat gu yàgg, ñu bàyyi lay war a nekk ci biir sëy, ñu xam ko ci biir ngoro gi laata ñuy dugg ci biir sëy bi, parce que dafay indi ab yebel miineel gu ëpp boo xamante ni boo xasee ba dugg ci sëy bi, kersa dootu fa am, te kersa boobu amul, yërmande bi du yaatu ba jaamu bi du mën a am ni mu ko waree.
Mais Asma Khadija, loolu góor paaram bariwu ci.
Très bien.
Yow mi mu bàyyi ñëpp ñëw dagaan si la, yaa war a mat li nga doon, xam sa bopp. Xam ne yoroo lu nuy maye.
Très bien.
Ku jot nga may ko. Jigéen dafa cher.
Te muy dëgg, yaay.
Jigéen dafa am valeur.
Ay waay.
Jigéen dafa war a xam boppam.
Te muy dëgg.
Jigéen su ku réere sa bopp ñu fay la.
Dëgg la.
Ku sumeeku kenn du la woddu. Sama yaay moom ma ne ku sumeeku kenn du la woddu.
Dëgg la.
As gor day sàng boppam. Da ngay xam yaay kan. Ki la bëgg si ñëw di la wut si. Gis naa benn góor takk jigéen, mu ni dama ko tante ay yoon mu të. Raison boobu moo tax ma takk ko. Bokk na ci tax ma takk ko.
Waaw.
Parce que pour man, bi ma ko gisee, waroon na nekk ku légère. Te booba Yàlla may na ma moyen. Ma teg tout pour l'avoir. Mu dem woon ma ginnaaw, bàyyi ma sax la def. Ñu bàyyante un mois quelques jours, mu ñëwaat ne ko woon ma say bokk, ma saytu leen ñu may mala.
Fu lay jaay Dakar.
Si.
Dafa am loo xam ni fu la mooy jaay Dakar mbaa ma ñam jeexal ko. Jigéen dafa am valeur. Jigéen dafa xam boppam. Su ñëwee di la seet si, nga woon ko fulla ak fayda, am fu mu war a yem. Mais ki ngoro xam lépp, jarutu la takk. Mbaa bu takkee du fa yàgg. Mbaa bu fa yàggee dootu leen am jàmm. Ndax ñaari baat yu ngeen wax ma ngay seet lu mu amul. Te say beesalaat la. Beesalaat rek la.
Ah, ça c'est le
Ala xabla mawaddati.
Ba santa. Beesalaat la.
Waaw, sëy du màgget, ñi ko seq koy màggetal.
Mooy sëy bi, mooy borom kër gi nga àndal na yëg ni suba gu xëyee yaa ngi def effort pour les faire plaisir. Yaa ngi def effort pour conquérir ko. Boo sëyee ba am ci benn doom, defe ne àgg nga àggoo di nga sëy 50 doo stable.
Wala doo am sëy. Daanaka ci test nga ne. Mais dafa am loo xam ne nag dafay dëgëral sëy. Mooy nga ki nga xëy di wut lu ko neex su dul baadoo la.
Ndeysaan.
Parce que man waxuma ak baadoo la.
Dëgg la.
Waaw, y a une différence.
Man ki xam li ko war di ko wax.
Garmi.
Waaw, Garmi.
Ki xam li ko war garmi
Garmi gararang.
Monsieur Touré.
bi xam valeur u jigéen.
Garmi.
Dem seeti ko fa mu nekk, wax ak ay wajuram, làqawtuwul ak moom, yàqu ko, wutalu ko xas, dem seeti ay mbokkam, jël ko teral ko. Man kooku moo tax may wax. Su la jëlee nag nga mat li nga doon.
Dëgg la yaay.
Fexe ba sa digganteeg moom am barrière. Mooy am na loo xam ne kenn waru ko maye. Merde ak fitché nag comportement koy def.
Dëgg la. Dëgg la.
Merde ak fitché comportement koy waral.
Dëgg la. Dëgg la.
Mer ne fecce.
Mais am na koo xam ne kenn du jàkkaarloo moom ni ko merde.
Déedéet, mukk ci àddina.
Ndeysaan.
Buy daw rek mi ngi xool lal bi ndax c'est bien fait.
Dëgg la.
Sama armoire jëkkër bi rangé nañ ko, yërëm set na. Ana dàllam, ana brosam, ana patam, ana serviette am, ana yëfam. Waaye lépp moom waa kër gee ko bokk.
Toppatoo.
Bu ñëwee dañuy wër 3 waxtu mu doog a sol yére. Mais kooku fetee di nga ko dégg.
Dëgg la.
Mais boo fegee sa bopp ba lim la war a reprocher da ngay def la mat amul. Sama borom mu bind jàmm ci manque. Alkamaalu lay sama borom rek moo mat.
Wallaay wallaay.
Ndeysaan.
Waaye nga def le maximum. Ki la choisir parmi tant d'autres pour conquérir ko warul jafe Asma Hadja.
Très bien. Dëgg la yaay.
Plateau bi ñëpp fi toog.
Aha.
Waaw.
Waaye bi mu sa tur dam bi mu sa turé diire yow rek la jàmm.
Ah
Dëgg la.
Waaw,
ay.
Kon kenn ku ne am na ku la intéressé.
ndax forage bee rootal ñëpp, waaye cin bokkul safin.
Waaw.
Déedéet.
Waaw.
Su bokkoon safin du ma la yàkkal, doo ma yàkkal.
Déedéet.
Mais loolu
Yaay jabaru àngal Carrefour a koy tas.
Te man jabaru taalibe laa.
nga am jëkkër di ko toppatoo ca tàmbali ba.
May tarbiya moom. May tarbiya.
Nga indi respect sa diggante ak moom.
Dëgg la yaay.
Fonk ko, jox ko cër. Boo ko di nuyu, jox ko tout le respect qu'il faut. Soo toggee taxawu ko. Xam li muy togg. Mën nga bañ a togg parce que du jógee ñëpp am jot. Xam naa xale yi ci biir sax ñu même mandat day faral góor ñi, mais soo wàccee na nga sumeeku. Sangu ba set, sol lu féex.
Wallaay. Na solo lu leer.
Toppatoo.
Toppatoo ko, xam naka la reer bi demee lal. Indi kii bi, indi napp yi, topp nga góor la bëgg. Ñëpp jóg ci kër gi di daw ngir moom.
Ah.
Waaw.
Day mel ni maar de taali.
Buur la.
Waaye mama Ndak, yàlla na la yàlla fay waay.
Loo mën a togg bu
Ah.
Eh.
Waaye mama Ndak
neexee bu neexul mu lekk.
Non, li nga may wax nii, li nga may wax nii day am góor gu ma ciy gis.
daal. Ah. Waaye mama Ndak daal.
Dafa am gis nga asma. Arab yi ñoo dàq woy mbëggeel. Ñun ñoo tubaabe rek. Arab yi mbëggeel rek la ñuy way.
Moom rek.
Mais ala xablal ma waddati, xanaa xamoo ni mbëggeel ak ànd ñooyam. Boo ci defee cuuraay, boo bëggee mu yanjaat faw nga puus yëngal tuuti xal génnaat. Ala xablal ma waddati jaddidiha, bu muk cofeel dañ koy beesal. Fi
Beesal rek.
Dëgg la.
tajdiidi ci beesal gi naxyaa ci la ñuy dund ku la xeni bépp jamono. Sëy balaa ngay xam ne moo neex histoire am. Xoolal léeg-léeg ndaw si day dem ngeen dem seen kër gedd ñu ni dafa fay 2 fan 3 fan. Peut-être que ni moom am na koo xamante ni liñ koy def moo gën a métti te fayul, mu ngi ci biir kër gi di fay ci biir kër gi te ay nawlem yëguñu ko. Parce que xamal tax personnalité moo tax.
Ak yar ba.
Mais jigéen saa yu génne dem benn yoon dem ñaari yoon rek
Ak yer ba.
Li ma la ci yokkal mooy kaddu mooy sëy.
amatul mat.
Kaddu mooy sëy.
Tey.
Mooy sëy.
Kaddu mooy sëy. Keef la ak deel. Keef 20 la, del 4 la, 24, 2 plus 4, 6 la, 6 waaw.
Del 4 5.
Waaw, saxal ci waaw. Kaddu gi soxna si di defar ba mu rafet mu teg ko ci nopp sang bi.
Dëgg.
Kaddu gi sang bi di defar ba mu rafet mu teg ko ci nopp ki war a jur ay doom.